Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu leen nuyoo, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, noo ngi yëkkati ay kàddu jublu ci kàdduy ndénkaan mu jëm ci bépp jullit. Ndénkaan gi mooy ñun ñépp nanu bokk xam ni dafa war ci ab jullit mu wattandiku bépp béréb boo xam ni fitna mën na caa juddu. Bépp béréb boo xam ni fitna da caa nekk, bépp jullit war na ko wattandiku. Ndax amul kenn koo xam ni mën na assurer boppam ci bu demee bérébu fitna dana ca mucc. Amul kenn ku mën a waat ni su ma demee ca bérébu fitna bee danaa fa mucc. Amul kenn ku ko mën a waat. Képp ko dem ci fitna ba dellu si waat, Yàlla rekk moo la ca muccal, waaye ba ngay dem leeru la ndax da nga dellu si waat am déet. Kon bépp jullit war na ko wattandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jàngal nañu xaddis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, yal na ko Yàlla gërëm. Xaddis bii ma leen di bëgg a nettalil, Buxaari yu solo na ko, Muslim solo na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ni day dund na lu yàgg, nee na dana gis fitna dana am. Nee na ay fitna dana am ci jëmmi jamono. Nee na fitna danañ ko woote mu am. Waaye nee na bu fitna ja amee, bu fitna ja amee, ki toog moo gën ki taxaw di séentu. Déglu leen bu baax li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Yonent bi nag bu nee diwa gën, li war ci ab jullit mooy nga fexe bokk ca ña gën. Mooy nga fexe bokk ca ña gën, boo ca mënee bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni fitna dana masa ami, su boobaa ki toog moo gën ki taxaw di séentu. Dégg nga ko de. Mu waxaat ni ki taxaw moo gën kay dox jëm ca fitna ja. Mu waxaat ni kiy dox jëm ca fitna ja moo gën kay daw jëm ca fitna ja. Dégg nga ko. Nee na kiy dox jëm ca moo gën kiy daw jëm ca fitna ja. Te it képp koo xam ne, yonente bay wax de, nee na képp koo xam ne fitna am na nga bëgg a dem xool la xew ca béréb ba, maanaam nga dem di seetaani, nee na loolu day mën na la alak, mën na la sànk. Yonente ba alayhi salaatu wasalaam teg ca mu ni wa man wajada malja'an aw ma'aadan falyacuud bihi. Nee na bu fitna amee, képp ku am foo mën a làqoo, nee na dawal làqatu ji fa. Képp ku am foo mën a musloo ba mën a mucc ci fitna ja, dawal làqatu ji fa te bul dem ca fitna ja. Lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénk bépp jullit bu fitna amee. Xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, Buxaari yu ak Muslim yépp soloo ko. Bokkum jullit, beneen xadis a ngi nu jëlee ko ci Abu Bakra. Xadis bi ma lay bëgg a nettalil, Muslim soloo na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne, nee na jamono gi ñëw ay fitna dana bari. Mu ni waat fitna dana am dey, mu wax ko ñaari yoon. Mu ni su boobaa ki toog bañ a dem ca fitna ja moo gën kay dox jëm ca fitna ja. Mu waxaat ni kiy dox di dem ca fitna ja moo gën kiy daw jëm ca fitna ja. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu waxaat ni ay su fitna amee, nee na ay su fitna amee, nee na fa man kaana lahu ibilun falyalxaq Bi ibilihi. Nee na képp ko, maanaam fitna bu amee, képp ko am gëléem, demal nga dabi sa gëléem, demal ca sa gëléem ga. Nee na képp ko am xar mbaa bëy, demal jàppe sam xar mbaa saw bëy. Nee na képp ko am tool, demal ca sa tool ba nga toppatoo ji ko. Loolu lan la bëgg a wax? Daf ni bu fitna amee, képp ko am loo war a defe, demal defe ko te bañ a dem ca fitna ja. Yonente bee ko jàngale de. Nee na képp ko am gëléem, fitna am, demal dabi sa gëléem. Ku am xar mbaa bëy, fitna juddu na, demal dabi saw xar mbaa saw bëy tee ko. Ku am ab tool, demal ca sa tool ba nga bay ko mbaa nga def ca dara. Maanaam ngir lépp rek maanaam mucc ci fitna jii di am. Kon fitna yonent bi ragal na ko lool ba àgg ca lool ja. Ragal loo ko képp koy ab jullit. Jeexul de. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee lii, daa am benn saxaaba bu jóg ci mbooloo mi ni ko: yow yonentab Yàlla bi, su fekkee fitna dafa am, man awma gëléem, awma xar, awma bëy, awma tool, nu may def? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: kon nga dem jël sa jaasi, róor ko ci aw doj, maanaam nga jël sa aw jaasi dóor ko ci aw doj ci montagne, ba jaasi ja damm ba yàqu ba nga xam ne du mën a gaañ kenn, nga def ko. Allahu akbar. Kon yonent bi bañ na fitna lool, ragal na ko lool ba àgg ca lool ga. Digal bépp jullit noo mën a def ba mucc ci fitna def ko, noo mën a def ba mucc ci fitna ja def ko. Mu ne ko boo amul gëléem wala amoo xar, amoo bëy, amoo tool, mu ne ko demal jël sa jaasi nga dóor ko ci aw doj ba jaasi ji damm ba yàqu ba nga xam ne du mën a gaañ kenn, su ko defee nga mucc, muccal ñépp. Nii la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee mbokkum jullit. Loolu nag la dénk bépp jullit te noonu la daan defee. Mbokkum jullit, déglul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu ni, boo demee ci suuratul anfaal, maanaam suuraat 8 aaya 25, Yàlla mu ni: wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Yàlla muy na ngeen ragal fitna, lu ngeen mën ci ragal fitna nag ragal leen ko. Doonte boroom xam-xam yi wax nañ fitna fii bàkkaar la ci Yàlla jublu wala bokkaale, waaye déglul bu baax. Yàlla daf ni lépp loo xam ni day indi jéeya, day indi musiba, boroom xam-xam yu baax yi man caa wax te waxuñu ca, kilifa yi war caa artu te artuwuñ ca, bàyyi nit ñi rekk ñuy def di doxal, di def lu leen neex. Yàlla mu ni na ngeen ko ragal, na ngeen ko wattandiku, na ngeen ko moytu, ndax fitna joojee buy tàkk du tàkk rekk ci kaw ñi ko taal, waaye ci mbooloo mépp lay bokk tàkkandoo. Loolu la Yàlla wax ci fitna. Yàlla mu ne lu ngeen mën ci ragal fitna, na ngeen ko ragal fitna, ndax fitna kat buy tàkk du tàkk rekk ci kaw ña ko taal, waaye ci mbooloo mépp lay bokk tàkkandoo. Kon loolu mooy waxi suñ borom tabaaraka wa taala ci fitna. Donte bàkkaar la wala muy bokkaale, lu mën a xew lu nekk rek, lépp luy jéeya wala musiba wala fitna, ragal leen ko, ndax buy boy ci ñépp lay boyandoo, nañ ko ragal. Léegi nag lii mooy ndigalu Yàlla ak ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp luy indi fitna cim réew. Léegi nag ku ko def alhamdulillah, ku ko deful mooy nga digalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te Yàlla nee na: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum cadaabun alim. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen di wuute ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lim leen digal, nee na na ngeen wattandiku bu baax, na ngeen def attention bu baax, ndax képp ku wuuteek rasulullahi ci lim la digal, na nga xam ne fitna ju rëy, musiba ju rëy dana wàcc sa kaw, dana dal sa kaw, wala mbugal mu metti lool. Kon nañu ko bàyyi xel bokki jullit yi. Fitna lu mat a ragal la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam da koo ragal lool. Gis ngeen ni mu ko ragalee.
Digal képp kuy ab jullit ni wattandikul bu ca dem. Yow mi taxaw di séentu sax, ki toog moo la gën faf. Yow mi taxaw di séentu, ki toog moo la gën. Kon na ñépp fexe bokk ci ñi gën te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Na ñépp bokk àndandoo ragal luy indi fitna ci diggante ñaari nit, mbaa ci dëkk, mbaa ci kër, mbaa cim réew. Fitna baaxul ci benn bor. Fitna baaxul ci benn bor. Amul kenn ku mën a waat ni man na maa dem ca fitna ja ba dellu si waat ci sama kër ci jàmm. Kenn mënu koo waat. Yàlla rekk lay mën a dimbale nga dellu si waat ci jàmm am déet, waaye kenn mënta assurer sa bopp. Te lislaam du digal benn jullit mu dugal ci boppam loo xam ne mën na caa des. Yàlla nee na: wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla mu ne bu leen jël seen loxo di ko dugal ci lu leen di alak. Bu leen dugal seen loxo mukk ci lu leen di alak, ci lu leen di rey, ci lu leen di gaañ. Nee na bu leen ko def. Mu ni nag kon nu ngeen war a def? Nee na da ngeen rafetal. Lu ngeen mën ci rafetal nag, rafetal leen ko, ndax Yàlla bëgg na ña nga xam ne dañuy rafetal. Bokkam jullit, lii ay kàddu la woo yoo xam ni kàddu ndénkaan la woon jëm ci bépp sama mbokkum jullit. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole nu sàmmal boppam. Di ñaan Yàlla mu boole nu defal jàmm ci àdduna ak ci alaaxira te defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.